Leen ndeysaan day Fatou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Takk naa ci, xam naa ni loolu Fatima dalay def ay ree. Bi ñu ne pétrole bi génn, dama ne nañ ko teg fii ci Obélisque, nañu indi ay bërigo teg ko fii.
Nga capp sa loxo.
Nga capp sa loxo sax xam ni pétrole bi moo génn Sénégal.
Maa ngi fàttaliku bu baax.
Waaye fàttali ko wax
de. Tëggal ma clip ca takk naa ci. Dama koo bëgg xam man sama pétrole bii ñu may wax lu muy saf, lu muy xeeñ. Échantillon bi ñu joxoon Diomaye moom xam na lu muy saf, waaye ñun Sénégal xamuñu lu muy saf, gisuñu pétrole, dégguñu pétrole, gisuñu gaz, gisuñu carburant. Tey la gën a cher.
Waxin la dégg la.
Xetu pétrole bi ñun man moo feeñ ci Sénégal sax xamuñu ko. Ban at lañ gën a gis pétrole? Pétrole brut bi, pétrole raffiné bi ñuy jaay nii sax gisatuñ ko. Waxatuma la ak pétrole bi tax ñuy rey suñu bopp. Lan mooy retour pétrole bi tey ci ñun? Ministre de l'énergie.
Jërëjëf.
Il faut nga ñëw ci ak ñun ci ay questions yu bari.
Merci.
Parce que échec bi tey jii, échec gu le ministre de l'énergie Souley Birame Souleye Diop, mais échec gu gouvernement bi la, échec gu Ousmane Sonko la ci li nga xam ne moom la jaayoon les Sénégalais, que bu fi remplacer Macky Sall, bu remplacer le régime, que Sénégal dina gën a woyof, dund gi dina gën a neex.
Voilà.
Mais malheureusement, ce Sénégal là bi mu ñu promettroon, bi mu ñu waxoon ak Sénégal bi ñuy dund du benn.
Jërëjëf, merci beaucoup Abou Diallo ci coût de l'électricité bi ak la marche prévue pour 17 octobre bi ñu nekk jëm ci ñaxtu li nga xamante ne moom moo di facture yu cher yi, mais également volume recharge bu woyofal wi ñu jàpp ne dafa am ab wàññite buñ ci nemmeeku.
Waaw, balaa marche boobu, collectif de la défense pour la cohésion sociale ñoom fas nañu yéene def conférence de presse hôtel Relais vendredi le 10 octobre. Collectif 15 heures, à partir de 15 heures. Collectif boobu nag pour la cohésion sociale.
C'est dans l'affaire.
C'est dans l'affaire Bu Ngoné Saliou bii, parce que boo xoolee ñoom dossier boobu ñoom ñoo ko téye pour la cohésion sociale, raxuñu ci kenn.
Ngoné Saliou.
Ñoom les associations culturelles ñi nga xam Halpulaar yeeg Alpulaar, parce que ñoom cohésion sociale bi ci boppam la ñuy sauvegarder.
Am solo.
Te ils ont géré le dossier de Aliou Top sans problème.
Am solo.
Bii tamit boo leen gisee ñu jóg def seeni plainte, def seeni lépp, raxuñu ci kenn. Donc ñoom Abdou Salam Ba ñu ngi leen di féliciter ci taxawaay boobu, parce que pour ñi bëgg naan coow lii bu leen ko yëkkati dafa non sensible, parce que réew mi amuñu problème ak benn xeet. Benn nit moo jóg, kenn moo jóg, ab xale ku xamadi moo jóg attaqué, mais du xeet wa ak beneen xeet.
Dëgg la.
Du xeetu kawax ak xeetu keneen, déedéet. Benn nit moo jóg manqué de respect benn communauté, mais nit ñi amuñu problème de. Kër yi ñu ñëpp benn lañu, cohésion sociale boobu, tissu social, ñu ñëpp benn lañu. Moo tax ñii loolu la ñuy préserver, ñoom ci loolu lañ nekk, ñoom loolu la ñuy préserver. Moo tax ñu bëgg a woo waxtaan ak askan bi, sensibiliser leen ci pour que nit ñi xam ni carrément que lii nii dara gënu koo doon lu am solo. Balaa ñu naan ay détails la ak wóoru la, dafa sensible. Lii mooy jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi mooy ñu suivre l'affaire Ngoné ba mu sës, comme moom ni mu doon suivre yëf yi ba mu sës ci miir bi. Xam nga moom dafa daan suivre yëf yi Ba mu sës ci miir bi.
ba mu sës. Léegi ñu war ko mën a.
Kuñ présumé bu ñu jàpp mu suivre la ba ñu sës ci miir bi. Li nga wax léegi ci Ablaye Ndiaye, moom mii ca Bougane Gueye Dany def na ko, ànd ak kiligam ak ay classe am, dem ba ñuy atte Bougane Gueye Dany taxaw fa.
Wallaahi.
Ku ñu accusé ñu toog defal la point tribunal d'opinion ci seen plateau, wax la loo xam ni tribunal waxagula ko, wax la loo xam ni juge waxagula ko. Kuñ fi war a jàpp, procureur daa war a woo kii, moom moo ko daan jiite ak ñoñam, daan orienté procureur lu ñuy xaar ci diw, lu ñuy xaar ci Kader, lu ñuy xaar ci kenn. Dem ba Màkka di ñaan, ñaanam nag nangu na, sa ñaan nangu na de. Màkka moom nekk te ñaan dafay nangu. Waaw, ñaan lu baax foo ko ñaanee suñ borom ñëw. Nga dem bërëb di ñaan lu bon, kenn du dem ba Màkka di ñaan lu bon waay. Jërëjëf. FRDS aussi bu fu diaspora, le 13 la leen Amnesty Paris war a recevoir.
FRDS bi.
Parce que ñoom bëgg nañu xam Amnesty Sénégal branche bi nekk fii ban rôle lay jouer, ndax ñoom ñoo ko yónni, ndax droit la fi nekkal. Moo tax FRDS bëgg nañu xam ñoom Amnesty bu Sénégal bi ndax dafa dem nekk parti politique wala dafa nekk militant parti politique, parce que nekkalatu fi droit. Ñoom loolu lañ bëgg a laaj Amnesty kilifaam, ndax ñi ko fi tegoon ñoom dem nañ Amnesty Paris section Afrique bi war na leen recevoir le 13 à 16 heures. Waa FRDS, présidente bi Fatou Mayine, ñoom Cheikh Tidiane Sall, tonton Serigne, ñoom ñëpp Demba Diarra ak Demba Diarra ak Clamart yépp, ñu ngi leen di nuyu parce que ñu ngi topp ñoom droits humains yi partout. Donc ñu koy fàttali, dugal nañ seen communiqué pour annoncer Sénégal, parce que ñun problème bi ñu am Sénégal aussi daf ñoo jaaxal. Question boobu la ñuy poser: ndax Amnesty bi nekk fii Sénégal fekkee na fi loi bi abrogation waxul bi ñuy séddale 5 milliards yi, Amnesty dem na siège si te amul décision de justice? Amnesty waxul ci Badara Gadiaga, Amnesty waxul ci Abdou Nguer, Amnesty demul ci kaso bi, Amnesty waxul ci droits humains. Amnesty mu ngi toppatoo loo xam ne ni militant wu beneen parti ñoo koy toppatoo. Tax jar naa laaj ay kilifaam ndax ñoom dafa jeexal mission wala dafa am lu ñu comprendre foofu ñu comprendre. Parce que Amnesty aussi bannière bu amoon solo la fii biir Sénégal.
C'est légitime, waaw.
Am Amnesty ba ñoom Alioune Tine di yor dafa am solo. Alioune Tine ba mu fay nekk dafa amoon solo trop di wax ci lépp. Te Babacar Ba, Forum Justiciable, bu dee juriste rek la ñuy wax, taxawaay Babacar Ba war na leen jox leçon.
Macha Allah.
Parce que amul xàjj ak seen. Donc affaire Sénélec bi nag ci ñoo lànk aussi gis nañu leen seen sortie, ñu ngi leen di féliciter. Mourtala Seck ak Malal, ñu ngi leen di féliciter ci taxawaay bi. Ñoom woote nañ ci. Xam nga lu tax? Ñoom depuis que ñuy cherté de la vie concernant ces affaires là, ñoom Mourtala reste toujours constant. Dama koy gis ci taxawaay.
Mourtala moom jàmbaar.
Mourtala Seck, maa ngi koy nuyu, di nuyu waajuram bu jigéen bu ñuy bàyyi xel fii chaque jour, di ñu yónnee ñaan, parce que ñoom cherté boobu dañ ci nekk. Ñoom alerté nañu, jóg nañu pour wax ci. Donc ñu ngi leen ci jaajëfal, di wax Sénégalais yi ñu bàyyi leen ci xel. Invité woon nañ ci ñun ñëpp, te ñun aussi incha Allah dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba mu jaar. Di leen wax rek, man di leen sensibiliser, ñoom ñu def attention rek. Mourtala sama mag la, sama rakk la, xaw ma sama mag la, xaw ma lu mu ci doon ci man, waaw. Mais ñu def attention parce que en général pouvoir bi dañuy bàyyi ba nga yuuxu ñu ne la kaay ñu waxtaan. DG ak directeur politique yooyu nga xam ne boo waxee commencé waxal askan si lañ lay wax kaa ñu recevoir la. Parfois dañuy téye sa élan, duñ jël décision, dañ lay teg rek exposé la ci Sénégal, wane ko caméra, wane ko photo. Comme bi ñuy def ci marche homosexualité bi, dañ fa pare ñu waa ñoo lànk ñu recevoir leen Assemblée nationale. Fa waa ji wane ko fàng ci télé bi ba ne waa ñoo lànk recevoir, te ba tey loi duggul. Ñu moytu loolu ci xeex bi, parce que Sénégalais yi boo leen di faral di woo ci benn xeex aussi, ñu tourné gis la, gars yi utiliser ñoom it seen marketing communication, dañuy reculer. Ñu def ci attention. Mbirum kii bi, yaa ngi yéen a ngi wax sànq ci SOS consommation. Ki ko yoroon du ma sax maître ma soxna kan. Mu ngi ci projet Pastef, avocat état, yor dossier état bi. Est-ce que amati na jotu consommation yi?
Tu as vu.
Momar Ndaw, xam nga luy wax ji mooy boo ci amee tur ba ñu yóbbu la Conseil économique, yóbbu la ngay siège CRSE, yóbbu la ngay yóbbu mandat boobu noonu, boo ko xësee ba jël, li ci des sa yoon nekkatu ci.
Am tur boobu nag mooy.
Parce que balcon kii boobu, escalier boobu ñu koy jëlee, li kii di wax naan daan nañu xeex, dëgg la, daan nañu xeex, parce que fàttali naa fi fii marche bu mag. Mais bu ñu demee xeex ba ñu yóbbu leen ñu siège ay ARMP, ARP, Ba ñu toog rek ba commencé clim bi di daw, oto yi di daw, pécule yi di daw, si la ñuy fàtte askan wi, wan leen ginnaaw.
Ñu dee di démissionné.
Loolu moo tax benn instant ñun ñu koy faral di wax, moo tax ñu leen di rappeler rek ñoom à l'ordre loolu. Mais affaire courant bi, nettali nga ci histoire bu am solo bi ko Oumy Ndour porté, tous les Sénégalais dañoo jóg fekk si ko ci pétition lépp, mu dem rencontrer ci Sénélec, def ci ay photo, am ci tour, am ci popularité, gën ci xaritoog ña opposition bi fi ne woon te yéeg au pouvoir. Ñun ñii ñëpp bi.